Waaw, maa ngi ziar. Samb. Baye Fall. Naka tey?
Courant bi ngay moytu, disjoncteur bi.
Waaw, d'accord.
Ay, maa ngi koy bëgg dem.
Ah, mi ngi.
E ce l'hai lui che è qua. Domanda se ce l'ha, il lavora
Maa ma ziar.
Mooy marche sec bi quoi. Un, deux, trois.
Marcia secco.
Automatique. C'est flottant automatique.
Spegne quando manca l'acqua. Ok. E lui sa a che profondità è l'acqua?
Sì, sì, io ce l'ho già, abbiamo noi anche.
Ah, ce l'hai tu?
Sì, sì.
Ok.
Abbiamo prelevato tutto. Ce l'ho Tecnico.
Perché a noi serve.
Abbiamo tutto.
E quindi dal pozzo va in cisterna. In cisterna.
Ce l'hai anche altre domanda?
Rek sànq rek, ah. Dañ leen di gàttal fële quoi, ci kaw.
Kii moo ko L'acqua mi serve.
Et 17 heures, Ok, la ziare ji.
La profondità dell'acqua.
Sì, sì, quello lì ce l'ho.
Perché poi in base alla pompa sappiamo quanta acqua 300.
300. 300.
E l'acqua che profondità è?
No, abbiamo 280 da poi acqua. Ce l'ho tutte noi, abbiamo fatto già.
Nga jël sama téléphone. Mi ngi fii, fii poste.
Sì.
Poi va via addirittura 125.
Kon saa yi moom yëgul woon li xew. Am doom may ma tuuti.
Guardo tutti e due salvatoi, tanto con noi, noi cambiamo. Anche le metri cube abbiamo.
Quindi da questa lui carica due serbatoi.
Ñaari kii yëpp a ngi dox.
Jéeri, jéeri.
Jéeri. Ban mooy dox, bii wala bële?
Non, bii mooy dox.
Bii rek mooy dox. Solo
Carica solo questo.
Solo questo. Sì, sì, alto questo forse. Ñoo nañ ñëpp dem.
Pompe bi nag doo ko kii pompe.
Sì, sì, tu hai anche le analisi.
Dama doon kii mooy pompe bi ci suuf.
Waaw, xam nañ, gis nañ ko, waaw, gis nañ ko, jërëjëf. Cosa di
Tu hai anche le analisi.
Sì, sì, sì. Abbiamo letto. Noi dobbiamo fare un sistema. Sono le vasche.
C'est les bassins.
Nel 93, eh?
Sì, sì.
L'autre en béton.
Ah, conservato bene.
56 l'altro. Mamma mia.
Bii nga ne 85. 90.
90, 89.
30 ans.
Questo qua noi.
Bii est-ce que 200 mètres cubes? 200 mètres cubes.
Ok. Va bene.
E loro quest'acqua non possono berla, eh?
No, niente.
Troppo sale.
Hai visto com'è?
La usano a cucinare, per lavarsi? La possono usare a cucinare, lavarsi?
Cucinare così anche tutta la gente che sono ricchi no mangiare quello. Tanti prendono l'acqua normale. Yi dama soxla kii bien plan bi. Plan bi waaw, soxla naa ko waaw, avant may def ñaari bassin yi.
Ci biir lay nekk.
No, questo mi serve perché
Day am tête pompe.
Ah, ok.
Così mi fa meno qualcosa.
No, perché fare l'acqua a osmosi per irrigare.
Même plan bi nii aussi quoi. Superficie fii nii quoi, zone bi clôture bi ba pare. Clôture bi nii rek. Ok. Fekk ne yor nañ ko, ñu xam lépp ñaata mètre carré la quoi. Non, non, pour le moment lii dañ koy gérer ba pare, léegi yeneen affaires yi. Voilà. Voilà. Léegi après nga won ñu aussi. Léegi xam naa loolu ça sera après lii. Lii pour problème mu ndox mi la. Léegi après li ñuy def, parce que fii moom déjà c'est bien avec les bassins. Selon ñi ñu liggéeyagum. Léegi nag li nga xam ne yow yaa ciy xalaat, yaa ngi ñu ko seqal, mooy kër gi aussi fi ñu ko war a def, dinaa la wax ñaata mètre carré la. Fi nga bëgg ñu def ko si dëkk bi. Waaw, mais yi ci des yëpp day xaw a jege quoi. Par exemple ñu xool nu ñu organiser wu ba yëpp di doxandoo. Moo tax may la ñu xool mètre carré bi fii ba xam fii la ñuy def, parce que dessalement bi fii lay nekk. Mais fan la ñu war a def usine xorom bi, usine ndox bi, fan lañ ko war a def. Yooyu aussi bu ñu xamee ñu mètre carré bi fee, dañ xam nan la ñuy organiser wu ba dara du mën a sori quoi.
D'accord, d'accord.
Waaw, ak centre de formation bi aussi yëpp xaw a jege daal. Mais loolu ça, on va parler.
D'accord, d'accord.
E i pannelli fossero stati?
Sì, le pannelli non sappiamo perché ci sono le cose che... No, prendere da noi, perché ci sono le cose del... Hai visto che abbiamo fatto vedere l'altra volta le case dove ci sono le uffici, le cose che non...
Léegi non, léegi
Vieni, vieni, vediamo di qua. Sëñ bi xam nga wala ñu ko defal pare kii ah. Ñu ko defal pare.
Questa è la lampada per uccidere i microrganismi. Qui è un addolcitore e questi sono diciamo, la pompa della pressione.
Bi mu ngi dox wala doxul? Non. Bi doxul. Doxul. Ah.
Dañ ko arrêté, arrêté nekk.
Ok.
Ça fait plus d'un an wala?
Un anno che l'hanno fermato.
2 ans.
2 ans.
Satisfaction.
Ban année lañ ko defoon?
2013.
2013. Et noonu.
Waaw, waaw, waaw.
Non, non, moom la ñu soxla wax. On sait, on sait, bi ñu ko gisee ñun xam nañu ko.
À partir de 2 ans rek, daaw ñoom mën naa dafa créer benn tension sociale.
Mais c'est vrai. Mais dana bind nañ ko, ñun on fait le discours gouvernement. Ouais. On va régler ce problème-là, perché questo qua ma la populazione, come abbiamo fatto noi, noi vogliamo dare tutti l'acqua dolce, non dare questo gruppo e l'altro no. Qua fine la strada, tutti avevano l'acqua dolce, ma dopo le altri no. Dunque il sindaco e le gente di qua hanno deciso di fermarlo perché uno gruppo buono, un altro gruppo no, e non possiamo fare.
Quindi loro questo non lo usavano per caricare
No, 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 no.
Ñaari caabi.
Allahu akbar.
Fexeel mu àgg fa, y a des mots.
Vraiment. Doy na waar, doy na waar, dëgg Yàlla.
Mais nag mënuñu def parce qu'il faut nga def lobbying. Moo tax ñu créé formation.
Ñu wàññi tool fee waay.
Moo yor
Wàññi tool.
Yow lan nga, yow fu ne ma affaire yëpp, yow da nga ko jàng wala nan la demee?
Bon, je suis pas formé quoi. Donc le temps que ñuy defar machine bi, installation bi.
Il
suivait. Profité ànd ak ñun si liggéey bi.
Ok.
Après ñu jox moom démarrage rek, arrêt lépp la.
Ñan ñoo ko defaroon nag?
Bon, benn ONG boobu waa italien, ay français lañ daal.
Français la, français la. Du nom de Patrick ak.
Voilà, léegi ñun li ñuy liggéey mooy yow comme yaa fi nekk. Après ñun kilifa yi nag ñooy décider. Mais ñun li tax ñu bugg a liggéey si liggéey bi, parce que danañ ko wax fële, FAO International Consulting moom du entreprise wala organisme moom lay wut liggéey. Li ko ñor mooy mu gis benn problème, mu jéem ko résoudre. Parce que tey Sénégal xam nañ ne fi Yàlla maye nañ la ku mënut a bind, mënut a lire sax, boo ko joxee da ngay, parce que ñun Europe lañ nekk. On a quand même des amis, ay dëkk Njaañ, dëkk fële, ñoo xam ne mosuñu bind, mosuñu lire, mais ñu yor ko ay machines yoo xam ne da ngay yéemu. Moo tax ñun li ñuy njëkk a insister mooy lépp luñ fiy def day am formation. Te bu fekkee ne le maire mi nga xam ne moo fi nekk, mooy kilifa bi, jàppale nañu, jàppale boppam, amul benn domaine ci àdduna bu ñu indi fi ay nit ñu leen defal formation. Moo tax projet bi da ngay gis yow sa bopp dinañ la former, am ñu teg sa wet, parce que tubaab yi mënuñ continuer di fi nekk. Mais ñun bu ñu def suñ lu mel nii ba pare, alal ju toll nii ba pare, di ko bàyyi nii comme ça. Loolu moom dama bëgg mu leer si yéen, ñun FAO liggéeyuñ noonu. Waaw, parce que ñun, maa ngi ko doon boose léegi le maire, comme dañuy temps bi dafa bëri, dañuy dem fële. Ñun moom 11 000 habitants yi nga xam ne ñun moom la ñu yor, statistiques yi ñu yor yëpp, amul benn nit ci 11 000 yooyu ak 500 et quelques familles yi nga xam ne kenn dana xëy ubbi robinet am te du am ndox mu neex. Loolu du am. Loolu moom incha Allah. Te léegi da ngeen ci ko gis, loolu mooy suñu liggéey.
Le reste dañu ko régler techniquement avec les responsables, incha Allah. Voilà, jërëjëf, merci.
الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. ربي العزيز حمدا كثيرا لا يريم، مصليا على كريم على الورى المنهم. أشكر ذا العرش المجيد شكرا يولى به مزيد، مسلما على ولي بك الكدي وكلمي. زكاة
Bonjour. C'est Sène.
Sène, Ngor Sarr.
Sarr, Sarr.
Chef de quartier forage.
Vasco, ok.
Monsieur Vasco, bonjour. Vous allez bien?
Loro sono responsabile di cosa di tutto il Sénégal.
Brescia, Però questo è nazionale.
Ouais, ok, uguale. Nazionale, sì, il governo, sì.
Ça va bien?
Questo va, sant Yàlla.
Alhamdulilah. Xool ngeen kii bi?
Waaw, vraiment. Xool nañ ko.
I pozzi li fanno loro, li fa il comune?
No,
Loro sono responsabili.
No, loro, perché qualche volta li fa il governo, qualche volta li fa il comune, qualche volta li fa una persona così. Ma si tengono loro.
E l'autorizzazione viene data dallo Stato?
Da loro, Sì. Par exemple, li ñu doon laaj mooy, comme yéen, yéen a yor liggéey bi, est-ce que yéen, bu ñu bëggee def forage, yéenay joxe autorisation bi? Deuxièmement, est-ce que tey nit mun na ñëw rek taxaw ne moom day gas forage am wala yooyu quoi?
Non.
Ma ne ko
am na préalable quand même, am na ay autorisation boo xam ni il faut fa nga koy def, am kii boo wane bu wane ni yow mi koy def yaa moom foofu. Bon, fii déjà c'est délibéré. Kii bi ñoo ko moom, kon fii mën nañ ko def ci biir. Même feneen aussi, on voit le maire bi si maire aussi rapidement, ndax bien public la, ci Njaañ moo ko moom. Fu ñu soxloo fu mu nekk ni maire day délibéré rapidement, am kii léegi def demande bi. On va signer ça.
Sempre con un permesso e poi fare buco.
Moom du poser problème moom.
E la qualità dell'acqua che sia potabile, chi la tiene controllata? Il comune?
Quando noi facciamo il lavoro finito per tenere, c'est loro.
Loro vengono a controllare i campioni che l'acqua sia potabile.
Controllare Par exemple, tey bu fekkee ne ñoo ñun ñëw nañ fii tey, ñu gas forage ba pare, avant ñu koy joxe pour nit di ko jëfandikoo wala ñuy def dara, yéen yéen yor seen service technique mooy xool loolu, moo koy toppatoo.
Effectivement, ñooy xool loolu.
Uguale come noi.
Ñooy topp commencement travaux yi ba ñuy livrer forage.
Per esempio, quando iniziamo a fare uno pozzo, da inizio fino alla fine, loro vengono sempre a controllare. Ok. Jërëjëf.
Loro sono responsabili anche delle acque superficiali come il fiume? sempre a capo.
Tutti, tutti, Idraulica loro. Sì, come no, sì, sempre loro.
Quindi anche quelle superficiali.
Sì, lo sanno loro, sì, hanno tutte queste. Ok.
C'est bon, hein? Kon ñu jëm fële si.
Yéen, est-ce que doon ma libéré parce que je viens de Darou Mouhty comme ça nii, ah, parce que Thiar moo waroon ñëw, mais il m'a appelé en cours de route pour me dire de venir vers. Mais
Yow de sa waay
Yàgg.
Waaw.
Ça prend une heure de temps rek, nga dem bu nu manqué si ndaje, nga dem rek.
Voilà, kon.
Ak nga xew, nga dem rek.
Waaw, baax na.
Yaay borom bagage.
Attends, juste avec la famille là, négal ma kii rek ñu ñëw benn.
Ok.